Mu nekk ak naar yi foofu, place bu mu daan toog di jàng alxuraan moom. Bu mu demee ba dem, dafa am làmp yu fay feeñ guddi. Bu ñu jullee géeye ba pare, booru 9 heures 10 heures rek dañuy fanaan foofu di feeñ. Comme bu nu toogee nii di waxtaan léegi, dina gis làmp yi di tàkk. Bu nu nàppee rek, làmp yi dañoo ñëw la toll na fii ak wàll wi. Ñoo ñëw dina jogeñ, dina ñëw dina jogeñ bay fa nu nekk fi leer naññ naññ. Waaye bu nu waxee def benn bruit, làmp yi dañuy fay randu wàllu tolloog 3 kilomètres wala 2 kilomètres, tàkkaat foofu nekk fa nag. Bu nu nappee rek ñoo gis. Noonu la ko Yàlla bindee. Ñu ni foofu moo tuddee làmp mant yi. Sama benn maam bu ñuy wax Mantuloo.
Mantuloo, Mantuloo.
Waaw, dafa daa nekk moom kenn ba ñëpp dem wëcc. Léegi bu mu fa daa nekk ba ñëpp dem wëcc fa ak làmp yi kese ñoo fay des. Ñu ne place boobu làmp yi di jógee nag ak place làmp yooyu, Serigne Touba moo fa nekkoon di jàng. Taatu garab yooyu mu daan jàngee foofu encore ca xoomaak, fa la carrière bii li ñoo.